Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen sunu ay internet, rawatina ñi safoo saa su ne seen site bi ngeen taamu seen bopp di www.inforewmi.com. Ni ñu koy defee saa su ne ak yéen, ñu ñëwaat ak yéen ak noonu rek, muy seen émission Gindeeku. Gindeeku, ñu leen ko waxee rek, di ci waxtaanee lu ne, di ci dalal tamit ku nekk. Loolu waral tey ñu indiwaat leneen loo xamante ne askan wi ñu si bëree bëri itamit am na daal jàngat buñ ci def ak ay laaj yuñ ci def, ñeneen ñi sax léeg-léeg mu doon ay dingat. Loolu waral ñu daal di doxantuwaat rek ñëw fii ci Parcelles Assainies, daal di fi seet si rek ki nga xamante ne moom mooy Serigne Moustapha Badiane. Balaa ñoo xuus dugg ci biir waxtaan bi rek, sëñ bi Badiane, ginnaaw ba ma la nuyoo ba pare, ma bàyyi la nga nuyoon teg internetu inforewmi.com.
Aoudu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yaa immata cheikh, uxduri lana bi hada al mahdar wal taatufi bi nadratin taati lana bi zafar. Mbokki julli yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew yépp, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di nuyu waa inforewmi.com, di ci jiital Babacar Ndiaye Soda, suñu xarit, di la nuyu soxna Fatima.
Cheikh Moustapha Badiane, ni ma ko waxee rek, li nga xamante ne moom lañ fas yéene waxtaanee doon loo xamante ne sax am na luñ ci waxoon, mais ñu bëri di ci def ay laaj, ñeneen ñi di ci indi sax lu mel ni ay diingat, muy wàllu suñu yoon bee passé. Waxtaan nañ lu mel ni wàllu liggéeyante yi am daal, nit liggéey nit ba mu jàpp ko. Yow nee nga sax loolu doo ko def, liggéey bu bon, mais képp koo xamante ne liggéey nañ la ba mu dal la muy bu bon, bu ñëwee ci yow di nga ko defal loo xamante ne, wala laataa sax ñu koy liggéey di nga ko defal loo xamante ne amaana ku ko bëgg liggéey day daal di këpp ci moom. Ñu bari nag ñu ngi laam-laamee sa wax boobu noonu, ñu bëggoon rek nga indi ñu ci ay leeral.
Waaw, alhamdulilah, beneen yoon ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni nga ko laajee woon, liggéey nit, ndax liggéey nit am na ba pare, loolu am na, parce que joxe woon naa ci dalil ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo nekkoon ki nga xam ne mooy imaamul anbiyaa yi, dégg nga, wa imaamul mursalin. Yonent yëpp moo ci gën a tedd, moo ci jiitu, dégg nga, ëpp leen maqaama, ëpp leen daraja, ëpp leen lépp. Te liggéeyoon nañ ko mu jàpp ko, dégg nga, waxoon naa liggéey bi tam nan leen ko defee woon yëpp. Kon loolu, ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm Alquran, loolu kenn waratu ko weddi, parce que wax li ci neex mooy boo waxee ba pare nga indi dalil ci Alquran, indi dalil ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey nit mu jàpp ko, loolu dafa am, dégg nga, parce que def nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéey nañ ko, jàpp nañ ko. Waaye gannaaw ga waxoon naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko aaral boppam ba wax ko ne ko: "Wallahu yaasimuka minan naasi", Yàlla moo la musal ci nit ñëpp. Waxoon ko: "Qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq." Dégg nga, Yàlla musal na la ci bépp ay boo xam ne ci mbindeef la jógee ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qul a'uuzu bi falaq, qul a'uuzu bi naasi la Yàlla wàccee aar ko ci liggéey bu bon boobu yéefar bi defoon ko. Kon liggéey mu jàpp la, loolu lu am la. Waaye nag liggéey mu jàpp la ba pare ñu dindiwaat ko, loolu itam lu am la.
Dindiwaat ko lu am la.
Lu am la. Man dama ne woon nit su la liggéeyee, ku ñëw ci man ma gis ne nit moo la liggéey mu jàpp la, dama koy dindi. Dégg nga, dama koy dindi ba mu set te du yàgg. Dégg nga, te su fekkee ne tam danaa la defal loo xamante tam ku la liggéeyati mu dellu ci kaw. Dégg nga, loolu protection la boo xamante ni aar sa bopp la ba ku la liggéeyati mu dal ci kaw. Man du ma def kenn lu bon, du ma liggéeyal kenn lu bon mu dem, mais danaa liggéeyal nit loo xamante ne ku ko defati lu bon mu dellu ci kaw. Te bu doon sëriñ sépp dina doon def nii, konoon defkatu lu bon yi léegi ñu bàyyi ñu def lu bon. Dégg nga, parce que Yàlla wax na ci Alxuraan ne, dégg nga, buñ leen tooñee, mi ne fayul kem tooñ buñ la tooñ, mais bul ëppal, bul wàññi. Mi ne waaye soo jéggalee nag moo gën. Waaw, soo jéggalee nag moo gën. Mais bii du fayu, dégg nga, te tooñoo tam, du fayu te tooñoo. Yow da ngaa def loo xamante ni ku la liggéey mu dellu ci kaw. Bokkul ak nit liggéey la dara ba pare nga ñëw liggéeyaat ko fayuwaat. Loolu moom du ma ko def, man du ma fayonte. Waaye nag kuñ liggéey lu bon, soo ñëwee danaa ko dindi, defal la loo xamante ku la liggéey mu dellu ci kaw.
Parce que am noo xamante ne comme ni ko Yàlla waxee rek, buñ la tooñee nga baale moo gën, mais du ñëpp mën a baale. Donc boo mënul baale, mën nga, ni ko Yàlla waxee, mën ngaa fayu daal.
Mën ngaa fay, mën nga fayu kem ni nga xamante ni noonu leen la tooñee, bu ci yokk, bu ci wàññi.
Bu ci yokk, bu ci
Fayu nag lu tax mu danger, parce que mën nga fayu mu ëpp. Dégg nga, man nit mën na la tooñ, nga fayu mu pes la, nga pes ko, pesaat ko. Xam nga fayu mi day ëpp, te Yàlla daf ne bu la nit pesee, pes ko rek, bul yokk pes mi, nu mel noonu nga koy fayoo. Moo tax mi ne bu ngeen bàyyalee nag moo gën. Waaw, nit tooñ la nga baal ko moo gën.
Li Léegi mu bëri na comme ñi nga xamante ne dañuy woote wala di wax souvent mbir moomu noonu, xëy na yow waroo ko wax wala loolu lu waral lool noonu, ñoom dañ ko gëmul wala dañoo yaakaar ni Cheikh, ñu koy waxatee sax, Cheikh Moustapha Badiane moom mënul loolu wala mënul yegg foofu wala waru koo def, luy waral ñuy wax loolu?
Non, munu ko, munu ko. Ñi koy wax, man gisuma leen sax, dama koy dégg rek. Am ñu ñi may woone dañ koy wax. Gisuma leen. Munu ko, neen ko laaj ñi fi ñëw ba xam ndax liggéey neen, ndax nit ñëw na fi ñi liggéey ko te dindiwuma ko. Loolu moom soo ñëwul nag munoo ko xam. Wa in kunta maskuman fa laysa bi laiqi maqaalika hadha al miski laysa bi faahi. Loolu la waykatu arab bi wax. Daf ne boo fekkee ne da ngaa soj, bu parfum xeeñee, bul ne dara xeeñu fi, neel xeeñu ma, parce que da nga soj. Waaw, maanaam loo ñamul bul ne kenn ñamu ko, loo xamul bul ne kenn xamu ko, neel man xawma ko. Te man wax naa bu yàgg ne man lépp lu may def dama koy dëppaleeg shariatu. Dégg nga, benn boroom xam-xam du ma ci jam, maanaam ma def loo xamante ni mën naa wax ba juum nag, parce que nit rek laa. Waaye nag su ma xoolaatee sama bopp, du ma def loo xamante ni ci sama liggéey bii may def loo xam ne charia dëppoowu ko, déedéet, du ma ko def.
Te xanaa nekk loo xamante ne dañoo bëgg a wax ni Cheikh Moustapha Badiane waru koo def, parce que ku ñu liggéey tamit waroo tëdd di xoole, war ngaa
Ñooñu di ko wax, ñooñu di ko wax dañ leen liggéeyul rek, wala liggéeyuñ sa mbokk, wala liggéeyuñ sa doom, wala liggéeyuñ sa yaay. Dégg nga, loolu ñooñu ñi ko def, ñooñu di wax loolu, loolu daf leen dalu. Mais bu leen daloon, ñooñu di wax loolu ñooy njëkk a dem ci sëriñ pour mu dindi ko. Dañuy wax noonu rek, mais la ñuy wax sax gëmuñu ko. Waaw, boo man bëgg naa booy dingat dara nga dingat ko ci alquran, maanaam booy weddi dara nga indi alquran wala nga indi xadis. Man lépp lu may wax dama koy seet ci alquran ak xadis ba xam ko, ba xam la ci Yàlla wax, ma wax ko.
Kon daal Cheikh Moustapha Badiane, képp koo xamante ne daal liggéey dal na la ak nu mu mën ci toll, bu doxantoo ñëw ba ci moom, moom dina ko dindi. Bu bëggee itam mu defal la loo xamante ne day dellu ci kooku, moom da koy def. Moom amul laam, amul
Amul laam. Man soo ñëwee ñaari cangat laa yor, ñaari cangat yi nga xamante ni benn bi 7 jours la, beneen bi 7 jours la, muy 14 jours. 7 jours bu njëkk bi, cangat gi bu ñu la ko defalee, bépp liggéey bu ñu la mas a def wala seytaane wala cat bu nekk sa yaram, da koy dindi ba mu set wecc ci 7 jours yi njëkk yi. Ñu joxaat la beneen cangat bi nga xam ne 7 jours la moom tam. Boobu boo ko sangoo 7 jours moom tam, képp ku la defati lu bon day dellu ci kawam. Te seytaane yi nga xam ne ñoo ëpp nit ñi, xam nga seytaane yi ñoo ëpp nit ñi. Dégg nga, dañuy daw nit ku nekk ay junne seytaane mu ngi lay topp. Soo jénnee ci mbedd daw met te seytaane laalu la rek, Yàlla la neex. Dégg nga, moo tax bu ñu la joxee càngat googu, boo jublu ci seytaane yi ñooy daw di la xëjal yoon, mais benn seytaane du la dugg ci 7 jours yi, mooy 14 jours.
Mu mel ni xeetu protection la daal.
Waaw, protection la. Benn bi da ngay dégg koo xam day wax ne dem naa ci sëriñ, dégg nga, dindi naa liggéey bi, mais dañoon na sax, mais ay 3 jours mu ñëwaat, parce que dindi na ko mais amul protection bu mu la jox. Nit ki soo ko dindilee liggéeyam, da nga koy jox protection, parce que bu dañee te utaloo ko protection, seytaane bi buy ñëwaat wala noon bi buy ñëwaat di koy liggéey, day indiwaat yeneen pexe yu gën a garaaw yam indoon. Buy ñëwaat day gën a métti, ba nga foog ne lañ la defaloon baaxut, fekk lañ la defal baax na, waaye dañ la wutalul protection.
Dëgg la, dëgg la. Te protection doon na loo xamante ne mel na ni liñ naan mieux vaut prévenir que guérir moo ëpp solo sax xaar ba dara dal.
Yàlla bi mu wàccee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, protection la ko njëkk a indil. Daf ko wàcce mu cëpp, mu rafet lool, bëri xam-xam, jekk, gën ñëpp. Yàlla may ko lu mayut kenn. Mu xam ne cat ak làmmiñ ak bët dana ko topp, mu waxal ci boppam ne ko: "Wallaahu yaasimuka mina naas." Man Yàlla maa la musal ci nit ñi, kenn mënu ci yow dara, ànd ak li ma la jox yépp. Xam nga cat fu muy dugg mooy ku am dara, ku am alal, wala nga rafet, dégg nga, wala nga am xam-xam, dégg nga, wala nga am daraja, yooyu lay cat di dugg.
Dëgg la. Yaa ngi ci dugg sax ci domaine wàllu cat ak làmmiñ, fa laa doon bëgg a ñëw. Wàllu cat, wàllu làmmiñ, bëri na tamit li muy téye nit ñi, te bu la jàppee doon na loo xamante ne nit ñi dañ ko néewal doole, mais li muy def ci yow daal bëri na lool. Ñu doon laaj Cheikh Moustapha Badiane moom tam ci wàllu cat ak làmmiñ, ndax da ci yëngu, ku mu dal wala ku mu dalagul itamit, ndax am na yu mu lay defal wala?
Wàllu cat ak làmmiñ, cat dafa am. Comme ni ma ko waxee, nit day rafet wala mu bëri alal wala mu bokk ci askan, dégg nga, wala mu am avenir, mais cat daf lay dugg ci yooyu. Wala mu nekk nit boo xam ne nit bu am wërsëg la, cat daf lay gaaw a dugg. Te yonent bi waxoon na ne al aynu xaqun, ñu ne bët dëgg la. Kon kenn du ko weddi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na bis di julli, taxaw kàbbaar, téye ay loxoom. Xam nga yonent bi dafa rafet faas yi ak nu mu tudd, kaalaam ak lu mel noonu. Rafet, benn waay di ko xool ci taaram bi, di ko xool, di ko xool ba yonent bi daanu. Waaw, ci bët. Moo ci le jour boobu la yonent bi wax ne al aynu xaqun.
Bët dëgg la. Yonent bi da daan muslu ci bët baaxul. Dégg nga, di muslu ci làmmiñ. Abu Bakrin da daan téye làmmiñam, jël yar di ci dóor. Ñu naan ko: "Yow Abu Bakrin, kanaa da nga dof, looy def nii?" Mu ne: "Lii lu ma def moomu ko yóbbu." Moo tax Alxuraan ne: "Alam naj'al lahu aynayni." Yàlla ñaari bët la def, ñaari loxo, ñaari tànk, ñaari tuñ. Dégg nga, defar ñaari paxu bakkan, defar bëñ yi bëree bëri. Yaa ngi dégg? Mais làmmiñ benn rek la ci defar, parce que dafa garaaw. Yàlla def ne: "Alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan", benn làmmiñ. Bi mu jëlee làmmiñ, jël ñaari tuñ, jël ay bëñ 32 dents kaste ko pour tëjee ko, jël ñaari tuñ teg ci, mais teewul làmmiñ lu toj moo ko toj, lu yàqu moo ko. Am na ñoom xam ne seen làmmiñ tooke la, seen bët tooke la, luñ wax mu yàqu, dégg nga, luñ xool mu yàqu. Parce que xool bi du bëtu zaahir bi moo koy xool, mais xool bi ci xol bi lay jógee. Dafa am lu muy dafa xodu bi muy def ci xol bi, li muy fas ci xol bi, bu la ko xoolee rek da lay dugg, jàpp la, yàqal la lu baree bare bare.
Kon cat bi ñuy wax daal, mën nañ jàpp ne fu muy jógee ci bët wala ci làmmiñ wala ñoom bokkuñu?
Cat, nit dana la xool, du wax, mu jàpp la, parce que dalay xool xoolu catu la. Yaa ngi dégg? Moo tax nëbbatu baax, nit dafay nëbbatu. Yàlla bu la mayee 10, feeñalal benn. Ngay nëbbatu, parce que yonent bi sax da daan nëbbatu. Waaw, benn waaye ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee jub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, commencé di lox, di lox, di lox, ndax xëy ba bi ko Yàlla mayoon daraja ji. Dégg nga, bi muy lox, après yonent bi ne ko: "Dalal, man duma dara, man Abdoulaye mooy sama baay, Amina mooy sama yaay, nit rek laa." Mu dalaat. Yaa ngi dégg? Kon cat day dugg nit ci nu nekk.
Ci waaye mën na jàpp ni bët bi xool ba catu nit wala wax làmmiñ ba catu nit, mais yooyu ñaar ñooy def cat ci nit daal.
Nit day catu boppam. Nit Nit day catu boppam, toog di kañu: "Maa am nangam, maa am nangam."
Ci naka?
Dégg nga, man sama xam-xam dafa nangam. Catu nga sa bopp. Te cat dafa gaaw a dugg nit. Gis nga nit soo solee comme li nga sol rafet na, su ma ne: "Fatima, yow de li nga sol rafet na de." Yonentu nee na war ngaa wax macha Allah. Soo waxul macha Allah rek, cat dugg na ci.
Dëgg la.
Léegi ñaata nit ñooy jënd di la wax sa nangam rafet na, sa kër gi rafet na, sa doom ji rafet na, sa alal ji, sa nangam, te duñ ci teg macha Allah. Wala ñu xool la Facebook wala xool la fenn gis sa photo: "Ah, kii photo bi nangam."
Ak ñi nga xam ne ñi ngi koy wax te déggoo ko.
Waaw, te déggoo ko, ñi koy wax te déggoo ko, te yaa ngi ci télé bi, yaa ngi ci lépp, mais su fekkee amoo protection, amoo lu la aar, yow cat daf lay gën a gaaw a dugg.
ñoo gën a
Dégg nga, moo tax yonentu ne koo wax nangam rek neel macha Allah.
Macha Allah.
Soo ne sa kër gi rafet na, neel macha Allah. Dégg nga, soo bëggee dugg dara jënn ci si jàmm, del wax insha Allahu. Dégg nga, nit lu mu bëgg dugg ci mu jënn ci jàmm ak réussite bu baax a baax, day wax insha Allahu. Yonent bi daf ko mas a def, wax ay gaay ne leen bu subaa danaa def nangam, suba jot rek loolu amul. Dégg nga, Yàlla wàcce nag aaya di ko yedd ne ko: "Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika qadan illa an yasha Allah." Bul waxati lenn naan suba danaa def lenn te waxoo insha Allah.
Incha Allah.
Kon insha Allah ak macha Allah na koy nit ñi di wax. Waaw, nit day catu boppam, nit yaayam dana ko catu, baayam dana ko catu, magam dana ko catu, mbokkam yi danañ ko catu. Yooyu yëpp wóorut. Wutal sa protection, loo xam ne dalay aar ba nga xamante ni yow sa jëmmi bopp sax mënoo catu sa bopp.
Kon daal bët ak làmmiñ daal doon na loo xam ne jar naa moytu.
Jar na Bët ak làmmiñ luy yàqal nit la ci diinaam ba yéeféerloo ko.
naa ragal.
Nit dana wax sax lu ko yéeféerloo, parce que ayu àdduna ñett la. Dégg nga, ay bu wàcc ci sa jëmm, dégg nga, wala ay bu wàcc ci sa njaboot, dégg nga, wala ay bu wàcc ci sa alal, dégg nga.
Te yooyu ba ngeen war a
Te yooyu yëpp da nga leen war a aar, dégg nga.
Te cat moom, ngir nit mucc ci kon, est-ce que yomb na?
Non, cat ngir nit mucc ci yombul, waaye nag suñ jëfandikoo lu lislaam wax rek dafay yomb.
Muy lan?
Muy lan? Mooy tey jigéen ñi masalan, ni ñuy soloo lu bari ak ni leen lislaam sant te defuñ ko, loolu cat daf la ñuy gaaw a dugg. Dégg nga, wane sa bopp bi, cat daf lay gën a gaaw a dugg. Te Yàlla buggul kuy wane boppam, buggul kuy puukareew, buggul yooyu yëpp. Boo koy def, dégg nga, cat daf lay gaaw a dugg. Mucc si daal mooy ut protection, ñaan, parce que yeneen waxoon ne addu'a u silahul muslim, ñaan mooy ngàndaayu jullit. Parce que seytaane yi, nee naa la seytaane yi moo ëpp nit ñi. Kenn ku nekk ay junney seytaane moo la boo jénnee moo lay topp. Seytaane bu la duggul rek Yàlla la neex. Dégg nga, moo tax di aaru sa bopp, di ñaanal sa bopp, di ñaan lu tam ñi lay ñaanal. Lu tax ñaan lu ñi lay ñaanal? Parce que yenent bi moo ne dee leen ma ñaanee làmmiñ bu ngeen mëdut moyee. Yi man lu ma mën a mooy Yàlla, mënumaa mooy Yàlla ci sa làmmiñ, mënuma ko. Kon.
Kon su ma bëggee ñaanlu, ma ñaanal sama bopp, ñëw ci Fatima ne ko ñaanal ma, kooku it Yàlla boo ñaanee ci sa làmmiñ ñaanal ma, ñaan gi day gën a gaaw, parce que man mënumaa mooy ci sa làmmiñ.
Dëgg la. Léegi comme cat moom doon na loo xamante ne ngir nit mucc ci yombul. Léegi est-ce que mën nga ñu wax kon nit ki naka la mën a aaree ci boppam ci wàllu cat, ndax defal ko boppam wala mu doxantu ba ci ku mel ni rek Cheikh Moustapha Badiane, bu boobaa naka la koy aaree ci
Non, kenn ku nekk nga defal sa bopp lépp moo ëpp njëriñ. Mais tam nga wut ci ndimbal, loolu it dafay dal di
Parce que am ñoo xamante ne xëy na mënuñu ko wala jànguñu.
Wala amoo jotam sax.
Waaw, il faut ñu ñëw ci
Amoo jotam, parce que ñu masala ñun suñu liggéey mooy ñaan Yàlla. Nee naa Yàlla dafa wuteeg nit. Nit lu mu bari bari alal ak lu mu bari la bari bari la, soo koy ñaan bis bu nekk rek mu mere la, mu jéppi la wala mu sànni la kàddu goo xam ne du neex. Mais Yàlla contraire bi la moom. Yàlla moom soo ko ñaanut daf lay mere, soo ko ñaanee daf lay bëgg di la dolli. Donc moo tax moo xam ne ad'uuni, kooku Yàlla rek moo ko mën a wax, ñaan leen ma. Na kenn jënd wala borom alal wala nangam taxaw ci mbedd na ñaan leen ma. Une heure de temps mu jeexal tàkk, kenn nay ñëw rek ne ko jox ma li nga yor, mu jeexal. Yàlla nag boo ne ko jox ma lu ma yor, moom du jeexal.
Du jeexal.
Dégg nga? Comme maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaqin. Yàlla nee na li nekk ci yéen mooy jeex, waaye li nekk ci man, man du jeex. Li nekk ci man du jeex. Kon nit dafay ñaanal boppam. Fatiha gàtt na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit boo xam ne Yàlla jox na ko fatiha, dégg nga, mu foog ne Yàlla dafa may keneen lu ëpp lam ko may, yonent bi ne màggal nga lu Yàlla xeeb, waaye xeeb nga tam lu Yàlla màggal. Kon fatihatul kitaab lu gàtt la, mais alquran la. Loolu rek ñaan la. Nga toog xëy nga jàng Yàlla, jàng fatiha, jàng falaqi, jàng naasi, ne Yàlla musal ma ci seytaane, musal ma ci lépp luy lore. Yàlla dana la musal, musal ma si cat, musal ma si làmmiñ, Yàlla dana musal. Doo yem foofu, nga dem ci sëriñ mu ñaanal la Yàlla jox la nga sangu wala jox la nga takk. Dégg nga, yooyu itam façon ñaan Yàlla la. Xam nga nit ñu bari ahlu ñi nga xam ne dañoo méttil diine bi, dañu foog ne ñaan Yàlla ci tàllal la jàng nii rek, loolu mooy ñaan Yàlla. Yeneen ñaan Yàlla yi ñu weddi ko, ñooñu seen xam-xam leen tënk, mais lépp Yàlla la.
Yeneen ñaan Yàlla yi mooy comme?
Comme nga ñëw sëriñ mu bindal la, am na ñu dingal loolu.
Waaw.
Nga sangu, wala nga ñëw mu defal la téere nga takk, loolu ñaan Yàlla la. Mais dafa wuteeg benn bi nga xam ne dafa tàllal ñaan boobu ñaan la. Ki jël sunguf jox la nga kii, kooki ñaan la. Médecin bi nga dem mu bindal la ordonnance, jox la comprimé nga naan, comprimé boobu ñaan Yàlla la. Parce que bu ci Yàlla nanguwutoon, boo naanee doo wér. Yaa ngi dégg? Kon boo diingatee bind takk rek, bindal diingatal comprimé, diingatal yu demee noonu, parce que yooyu yëpp ay façon ñaan Yàlla la rek.
Te yooyu noonu nga wax yëpp, kon mën nañ jàpp ne ku ci sukkandiku daal def ko, soit defal ko sa bopp wala ñëw ci ku mel ni yéen ñu defal leen ko, kon mën na leen dimbali ci ñu aar seen bopp ci cat ba du leen dal.
Ba du la dal. Cat danga siy ñaanal sa bopp, ñaanal ci sa doom, ñaanal ci sa njaboot, ñaanal ci sa kër. Dégg nga, seytaane day dugg ci kër di yàq. Dégg nga, seytaane mën na la mën a bañal dara, mënal dara, waaye mu laal sa doom, te bu laalee sa doom rek laal na la, sonal na la. Dégg nga, man na wala mu laal sa jabar, dégg nga, wala mu laal sa lu bokk ci yow. Yooyu yëpp cat ak seytaane dafa, te bu mu ci laal rek yow doo am jàmm. Kon booy ñaanal, ñaanalal sa bopp, ñaanal sa njaboot, ñaanal jullit yëpp. Boo nee Sénégal di ñaan, ñaanalal sa bopp, ñaanal Sénégal yëpp, parce que bu Sénégal amee ay, nga am ay. Bu Sénégal amee jàmm, nga am jàmm.
Léegi ki nga xamante ne nag moom cat moom topp na ko ba pare, parce que nee nañ cat moom li muy def si nit dafa bëri, mën na laa, li ni ko olof di waxee rek, comme xaw ma du bàyyi bant bu tooy sax bu ko kiiwee mu wow, kon du bàyyi nit ki. Léegi ki nga xamante ne cat moom jàpp na ko ba pare nag, kooku moom ndax pexe am na ci moom?
Garab gi soo xëyoon naan garab gi, garab gi, garab gi, 3 fan garab gi wow koŋ. Cat ji wax jigut sax garab, waxuma la nit. Te cat day chronique ci nit. Xam nga sibbiru bu chronique da ngay dem moo lay indil feebar bu garaaw ci tubaab bi. Cat bu la jàppee dëgg-dëgg, sëriñ yëpp ngay weddi, ku wax nga ne xamul dara. Waaw, mënumaa def, buñ la joxee dara doo ko sangu sax, parce que cat bi ëpp na la doole.
Est-ce que neex na tam, yomb na nga xam nit ki xam ne cat moo ko jàpp wala?
Non, mën na ko réeree moom nit ki. Am na koo xam ne dana ko xam, mais am na koo xam ne gëmul sax luy affaire cat, fekk cat rek moo ko téye. Dégg nga, nga gëm ko ak mu dal la du benn. Mën na laa dal nga weddi ko, kooku sa problème la. Dégg nga, yaa fay nekk ba cat di la gën a sonal rek. Cat bu la jàppee, loo dugg du sotti, loo yaakaar mu tas. Dégg nga, foo dem dara du sotti. Dégg nga, masalan ay moodu moodu genre yooyu, boo wutee kayit ñu dàq la, nit benn dem fa benn fan mu am, yooyu yëpp ay façon cat la.
Waaye ku ñëw ci ku mel ni yéen moom, bu ci Yàlla àndee, loolu yëpp mën naa génn ci moom.
Man li ma la wax sànq ci gannaaw, ma ne la soo ñëwee ci man, man 7 fan mooy càngat bu njëkk bi, beneen kii bi, beneen càngat bi du 7 fan. Càngat bu njëkk bi boo ko jëlee 7 fan yooyu, bépp cat wala seytaane wala liggéey buñ la mas a def ci 7 fan yooyu day set. Te alquran la, man du ma jëfandikoo lu dul alquran.
Waaw. Ak ànd ak protection.
Ànd ak beneen sangat bi mooy nekk protection, te protection boobu tam alquran la, ay aayaat la yoo xam ne yu wér la. Mën naa ko ubbi, ñëpp gis ko, ñëpp teg seen bët. Mais nag sirru ba ca biir, kooku kenn du ko wax.
Macha Allah, am na solo, ñoo ko déggandoo. Ma bàyyi la nga daal di tàggatoo sa kàddu gu mujj.
Waaw, li may tàggatoo mooy dama doon faral di wax ne damay joxe ñaan ci sama page Facebook. Ñu bëri ñu ngi koy aimé, mais xëy na gisaguñ ci ñaan yi. Mais temps yi dama nekk ci problème affaire gàmmu yu demee noonu, aw ma jot bu bëri. Dégg nga, waaye ku fa demit daa fa fekk ay ñaan yi nga xam ne def naa ko. Waxoon na, joxe woon naa fi ne nañ def astaxfirullah, qul tastaxfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran wa yursilu sama aleykum midraaran. Astaxfirullah ku ko baaxoo def, foo mënti nekk, looy lijjanti Yàlla dana ko sotti. Bu doom téyee da nga ko am, su fekkee cat dana la jàpp dana la bàyyi, soo manqué alal yi da nga ko am, parce que Yàlla daf ne wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin, su ngeen koy def danaa leen tëbb alal jox leen doom. Dégg nga, kon dañuy def astaxfirullah, di def laa ilaha illallah, ñu koy def lu bëree bëri. Te ñu moytu, waxoon naa ko, di liir ci livre ñu ne boo defee nangam da nga am nangam rek nga def ko te amoo ci benn ndigal. Loolu erreur la, ku koy def rek yaa ngi ci erreur. Di nuyuwaat ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp tawféex. Mboolem koo xam ne yaa ñuy woo di sàkku ñaan, Yàlla rek ci la ñuy ñaan, ci la ñuy sukk, nekk ay jaamu Yàlla di ko ñaan, gënuñ kenn. Kon képp koo xam ne ñëw nga si ñun di ñaan, yal na Yàlla faj sa aajo, ak ku ñëwut si ñun sax, yal na Yàlla faj sa aajo bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu di la jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Moustapha Badiane, ci waxtaan bi am na solo, te yaakaar naa ni tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan, bu ñu ko déggee dinañu am jàngat bu baax a baax biñ ci def, muy li nga xamante ne rek moom lañ doon waxtaanee ci wàllu cat ak làmmiñ ak wàllu liggéeyante bi daal, ndax mën nañ koo dindi wala yu mel noonu. Loolu lépp nag yaakaar naa ne bu ngeen ko déggee dina am bu baax a baax li nga xamante ne moom ngeen ci jëlee. Waaye képp koo xamante ne tamit li mu wax ni yitteel na la wala dal na la, moom boo jokkoo rek moom rek ci numéro bi nga xamante ne moom mooy daw ci écran bi, bu boobaa di nga ci gën a am ay leeral. Te luy sa jàngoro tamit boo ñëwee ba ci moom, yaakaar naa ni bu la Yàlla dimbalee mën na ci am saafara. Kon mu nekkoon li nga xamante ne rek moom lañ leen indiloon ci seen émission Gindeeku. Amoon mbégte lool nag jàkkaarloo ak yéen, présenté leen ko ni ñu koy defee saa su ne ci seen site bi ngeen taamu seen bopp di www.inforewmi.com. Di leen jaajëfal ci teewlu bi, di ko jaajëfal bu baax moom itamit di Cheikh Moustapha Badiane, di leen dig daje ci beneen jotaay ak beneen waxtaan. Yaa ngeen jëf.